Waaw, naka lan nga mën a wax rek, wala yan kàddu ngay wax ci li nga xamante ni xew na?
Waaw, lu xew nii moom actuellement nii moom, ñun ñëpp ñu koy ñaawlu quoi. Ci benn côté muy ñaari camp yëpp. Parce que man yaakaar naa diggante Sonko ak Mame Mbaye Niang, pour man dama part loolu mënoon nañ ko régler à l'amiable, ñu toog waxtaan, ku si nekk fu dëgg féetee ñu ne fii la féetee. Mais man mënu ma comprendre, man dama jàpp d'une part man gars yi dañu ko politiser. Man lii moom politique bu leer naññ la. Parce que même Sonko tey bu ñëwee wax leen loo xam ne ñoom ñu ne diffamation la. Tey boo convoqué nit ki, amoo droit convoqué ko tey, ñu ne suba la war a dem, guddi gi nga ñëw feesal gendarmerie yëpp këram. Man loolu d'accord ma ci. Faruma kenn, faruma ak Sonko, faruma ak Macky Sall. Man Idi mooy man, Idi laa ànd. Ku ma xam Idi nga ma xamee. Mais logique bu waxee tam, man lii itam du logique, parce que Sonko di jaay lii jaay doole la. Dafa neexul wax, mais jaay doole la. Parce que Macky Sall tey bu ko Ablaye Wade defoon nii tey, instant bi nekk président, dafa neexul wax. Parce que nit ki moom da ngay wax jouru dee bu jotee, ku deewul doo ko, da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Man tey bu ñu doon jël tey baat paaka di ko teg suma baat, teewul damay wax dëgg. Lii di c'est politique, di nga ko politiser. Mame Mbaye Niang dafa am ku nekk si ginnaaw, ñu xam ne ñu mu demee. Moom je pèse bien mes mots, lii du yoon. Dëkk bi tey fu mu toll nii, war Sénégal instant waroon na dépassé fii. Sénégal instant bi waroon na dépassé fii. Ay nit ak nit waruñu mën a am problème quoi, ba ñu jaral tey ñuy lakk dëkk bi, di taal dëkk bi pour la. Am na loo xam ne dafa ñaaw. Man lu may ñaaw la daal mooy ñoo xam ne dañoo war a wax génn, ñuy kilifa diine nañu wax. Dëkk bi tey bu yàqee tey, yàqaluñu ko Macky Sall, yàqaluñu ko Sonko. Sénégal ñun ñoo perte, ñun Sénégal. Kon man lu ma nangu mooy carrément ñu toog ñu waxtaanee ko, ku si nekk loo war a am nga am ko. Mais jàpp nit di tëj, jàpp ay doomu aadama di tëj, man pour man loolu du solution. Solution mooy ñu toog ñun ñëpp ñu waxtaan. Parce que Sénégal, Macky Sall moomu ko, Sénégal Sonko moomu ko, du kenn moo ko moom, ñoom ñaar yëpp. Sénégal, Sénégal lu ñëpp la. Te bu ñu yàqee dara alalu Macky Sall, yàquñu alalu Macky Sall, alalu Sénégal yëpp lañu yàq. Kon lépp loo xam ne mooy yoon mooy nañ jéem a xool nu ñuy waxtaanee entre Sonko ak Macky Sall. Mais affaire du affaire justice, du affaire état, du affaire leneen. Nañ waxtaan quoi, loolu la, du dëgg. Te bu ñu yàqee alalu Sénégal, dafa mel ni tey suñu alal ñun ñëpp lañu yàq. Kon su ma sañoon daal, ñu jéem a xool ni ñuy waxtaanee, trouver benn bonne solution. Macky Sall nag bu ñu ñemee Sonko ndaram élection présidentielle, ku Yàlla jox nguur gi, ñu xam ne moom la ko Yàlla jox. Amul ay diw day bokk wala diw di bokk wala diw day bokk wala diw day bokk, garaawul, politique la rek. Tey Macky Sall tey ñun ñii di ko doon xeexal tey ñun pour mu dem élection bi passé moo ko Abdoulaye Wade 2012, dañoo xeex ba Macky Sall dem, Yàlla def mu gagné. Abdoulaye Wade da ko bàyyi, Abdoulaye Wade mënoon na ko bàyyi tey, mënoon na ko kale wala ne leen, mais Abdoulaye Wade deful loolu. Mais man su ma doon moom, man ma nekk Macky Sall, man naa bàyyi Sonko mu présenté wu élection, bu gagné xayrun, su ma ko moom tam bu ko gagné xayrun, mais.